Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: malikun min mulukil hindi talaba min wazirihi an yanqusa ala xaatamihi ibaratan law qara'aha wa huwa hazinun yafrax, walaw qara'aha wa huwa saidun yahzan, fa kataba: hadha al waqt sayamdi. Nee na benn buur ci buuri indi yi, buur bu xam naa bu xaw a beew nag, ndax waxin wu ànd ak yaroo sago moo ci feeñ. Neen dafa ne ab ministre am: dama bëgg nga defaral ma ab bàgg boo xam danga ma ci bindal ab phrase boo xam ne, ab jumla boo xam ne su ma ko liiree fekkoon ma kontaan damay daal di mer, waaye bu ma ko liiree fekkoon ma mer damay daal di kontaan. Mooy bu ma nekkee ci bonne humeur, su ma ko liiree daal mu changé ma, ma nekk ci humeur bu bon. Su fekkee ne tam damaa nekk ci aw naqar, sama kanam ñëkk ma am lu ma metti, su ma ko liiree damay daal di kontaan. Waaw, ministre bi doon ko ñaw xel, daal dem bind ca jaaro ba: temps bi ñu nekk luy jeex lay doon, day jàll. Waaw, nga xam ne kon bu nekkee ci mbégte, su ci bëggee xaabaabal mbaa mu bew ci, su xoolee jaaro gis mu bind ne ko mbégte mi nga nekk dana jeex, mu daal di ñëkk wàññi kii bi, wàññi mbégte mu ëpp mu. Waaye bu nekkee ci aw naqarit ba bëgg a saalit, su xoolee jaaro bi gis mu ne ko waxtu wi nga nekk, naqar wi nga nekk dana jeex, xelam dalaat, mu gën a kontaanaat, daal di mën a amaat envie ci dund gi. Kon daal loolu la xikma bi jàngale tey. Kon daal daf ñuy xamal ne situation boo mën a nekk di ko dund ak circonstance boo mën a toll, waatal na danga ko romb, jóge fi dem ci beneen. Bu dee ci mbégte, au lieu que nga koy tiitaroo mbaa nga di ko damoo, sante ko Yàlla moo gën, ndax léegi nga weesu ko te taa ci tuuti nekkoo ci woon. Waaye itam bu fekkee ne naqar la wala métit wala tartar ay tolluwaay, au lieu que nga fay nekk di saalite ko wax lu ne naan ay lan laa def Yàlla ak yu kenn xamut, nga sant suñ boroom te gëm dogalam te xam ne léegi nga jóge ca te bu yàggutoo nekk goo ca woon. So loolu su ko nit xamee rek, ne xam ne benn situation continue wu dëkkut, dafay daal di neexal dundam. Ñu ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di leen jéggalu. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.